Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam di fi dalalaat, yaakaar naa doot ñu leen ko présenté, di Sëriñ Fallou Kéemaan tabarkàlla, ñu di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam mu leen ko waxee léeg-léeg ci diwaanu Touba Mbacké ci bërëb bu sell bi, waaye itam léeg-léeg itam mu ñëw itam nemmeekuwaat ni ñu koy waxee itam mbokku taalibe yi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ba ñëwee daanaka ci diwaanu golf, ci terrain basket bi, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Sëriñ Fallou Kéemaan, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu àdduna bi, biir réew ak bitim réew, di leen jégglu bu baax nag, ndax mel na ne xaw nañoo gëj a génn, ndax ramadaanul mubaarak bi dañ ci am ay xalwatu ak ay riyaada, waaye Yàlla dogal na pare nañ, tàmbaliwaat nañ activité yëpp. Ñi ngi nuyu waa Jàmm ji info, di nuyu mboolem techniciens yi, di leen jaajëfal bu baax, sukkuran làkk.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Kéemaan tabarkàlla ci nuyoo yu sell yu tedd yi la tabarkàlla. Ni mu ko waxee noonu la itam xaw a géej lu génn maanaam ci média bi, li ko waral itam yaakaar naa ne balaa ñu ko laaj sax leeral na ko, ndax itam askan wi itam ñoo ngi ko doon laaj. Sëñ Fallou, mel ni dañuy ñëw ci directement ci li nga xamante ni dañ naan day jagle sa jëmm jile, muy wàllum seet. Waaye ñu bëri dañuy wax ni seet ak listixaar, ñu bëri itam dañu li leen jaaxal mooy sa dayoo seet. Ñu ci bare bare ban anam nga ko jàngee, waaye tamit ban façon seet nga yor jaaxal na gaañ yi. Waaye ki nga xam dafa ñëw jooni jooni am problème ak ki nga xam ne dañu ko war a defal listixaar, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mountakha, seet moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax mboolem ñi ñi ciy woo ñi ngi sant, ñi ngi am ndam, te loolu rek moo am solo. Seet nag dafa bëri ay façon, am na yoo xam ne mën nañ ko seet jooni jooni, am na ñoo xam ne mën nañ leen a fanaanool. Waaye seet jooni jooni moom léeg-léeg mu xaw a jafe ci ñun, ndax li koy waral xaw gee xat, ndax ñi ñuy seetal day bëri lool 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 lool. Waaw, moo tax moom képp koo xam ne dañuy seetoo moom, boo demee ba sa turu génn rek danañ la seetal. Bu fekkee ne daa aja listixaar, danañ ko listixaar. Waaye yëpp benn la rek. Man moom yi may seetee yu wér la yoo xam ne ku ma ci seetal dinaa la wax loo xam ne kenn mësula ko wax ci àdduna, te ab liggéey moom loolu rek moo ci am solo. Nun moom Yàlla dogal lépp lu ñuy gëstu ci wàllu ñaan lu wér lay doon, loo xam ne kuñ ci jëflanteel rek danga ci gis sa bopp, te loolu rek nag moo am solo. Waaw, incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou mu Kéemaan, mu mel ni loo xam ne ñu bëri li ma la ko waxee sànq muy jagle ci wàllum seet, koo seetal day mel ni da nga koo fanaanoo. Ndono la wala njàng la? Ndax ñu ci bëri bëri wax nga ko léegi ci biir wax, am na ñoo nga xamante ni seet jooni génn nekk loo xam lu compliqué la, waaye tamit lu jafele seen wàllu parfois. Ndono la wala njàng la?
Waaw, am na ndono, am na njàng, waaye nit moom loo li nga xam ne Yàlla dogal na mooy sa métier, amoo lu dul moom. War nga ci am gëm-gëm boo xam ne war nga ci am lu wér loo xam ne booy jëflanteeg nit ñi, nit ñi di ci mën a gis seen bopp. Seet li ma ci yor ci ay façon seetin daanaka ëpp na 20 yoo xam ne yépp wér. Waaw, man moom damay nit koo xam ne xam-xam dama jaral lu ne. Waaw, bu nekkoon fii ba kirikoro dinaa dem jëli ko ngir nit ñi nga xam ne dañ may yaakaar wóolu ma mën a gis ci résultat. Waaw, man li ma gëm mooy résultat. Waaw, nit ñi bu fekkee ne dañ lay yaakaar di la wax seeni soxla, da ngay fexe ba di leen wan résultat. Waaw, loolu moom sëriñ sëpp nañ ci góorgóorlu.
Sëñ Fallou Kéemaan, ci côté boobu buntu boobu damay ubbi muy wàllu sarax ak njariñam. Ñu ci bare bari doomu aadama ginnaaw seet si ñu bëri mën nañoo gis, amaana da nga leen koy nangul, te it yaakaar naa noonu nga mel itam ñu bëri xamee la ci wàllu woowu. Mais problème bi wàllum sarax bi la plupart day poser problème. Nit ki mën nga koo dem gisal ko loolu, war koo génnal sarax, sarax bi ci boppam mel ni sens contraire nga ko indee. Sens contraire maanaam tey boo doon nekk tey lu weex la, tey ñu ne ko lu xonq la, te loolu ban jafe-jafe la war a mën a indi nit ki? Amaana gis nga ko, waaye sarax bi mën dafa mel ni mën na koo tëj.
Waaw, sarax moom dafa mën lépp.
Dañuy wax ne sarax de mën naa fekk 70 deeyin yu ñaaw. Waaye saraxu aajo dafa am, saraxu biddiw am. Waaw, nit bu fekkee ne sa wàllu biddiw ci nga bëgg a sarxe, war ngaa xam sa biddiw lan mooy saraxam. Waaw, bu fekkee ne da nga ko teg ci wàllu biddiw, mën nga saraxeel loo xam ne du déggoog sa biddiw, mën na la indil jafe-jafe. Waaye am na sarax boo xam ne boo amee aajo war a lijjanti ay kéet, loolu am na sarax yoo xam ne dañ ko ciy xool. Léegi boo ko ca génnee rek, bu soobee Yàlla da nga ciy am ndam. Képp koo xam ne bëgg ngaa xam sarax bi nga xam ne mooy sa saraxu biddiw, boo nu wooyee dana la xoolal sarax bi nga xam ne moom ngay continuer di ko saraxe. Bokkut ak sarax nag bi nga xam ne boo amee aajo moom ngay saraxe. Waaye lépp loo xam ne nit ki yittewoo na ko rek, bu ñu wooyee bu soobee Yàlla danañ ko leeral ba mu leer, insha allahu rabbi. Waaw.
Sëñ Fall, damay ñëw directement di laaj ci doomu aadama yi. Am ñu naan du ñëpp war a sangoo gàllaaj. Am na ñoo xam ne sangu baaxul ci ñoom. Am na ñoo xam ne amaana takk, am na ñoo xam ne sax dañ naan la takk tamit baaxul ci ñoom. Ndax loolu da nga koy dëggal? Ndax ñu ci bëri bëri daal li ci ëpp nag mooy wàllum sangu bi surtout lay wax. Am na ñoo xam ne dañ naan la waruñoo sangu, ndax loolu da nga koy dëggal?
Muhammadul Muntaxa, sangu képp koo xam ne bëgg nga wërsëg.
Maanaam sangu gàllaaj maanaam.
Waaw, képp koo xam ne bëgg nga wërsëg ak xéewal, loolu sangu moo koy joxe. Bu ko defee sangut dafa am nu ñu war a sangoo. Waaw, loolu képp kuy ñaan danga ko war a xam. Maanaam sangu, bu fekkee ne wàllu wërsëg dafa am heure yu ñu ko war a sangoo, bu fekkee ne wàllu cat la dafa am heure yu ñu ko war a sangoo, bu fekkee ne wàllu bayra dafa am heure yu ñu ko war a sangoo, bu fekkee ne wàllu nit ki dafa tawat am lu mu bëgg a dindi ci yaramam, moom it dafa am heure yu ñu ko war a sangoo. Xam-xam lépp lépp ak xam lay doon ak ràññee, waaye boo ko tegee ci tañaxu wala nga teg ko ci ay tatone rek, loolu du wóor. Loolu boo ko defee mën nga digal nit ki loo xam ne boo ko defee sax mën na koy tëj. Waaw, bu ko defee nañuy gën a jàng ngir gën a xam ba lépp loo xam ne ñu ngi ciy orienté nit ñi, mu nekk loo xam ne buñ ko defee rek gis ci résultat. Waaw.
Ginnaaw sangu gàllaaj, nee nga ñëpp war a sangu. Est-ce que ñëpp war a takk tamit? Parce que ñu ci bëri bëri dañu am problème boobu ci askan wi.
Ñëpp war a takk, waaye dafa am nu ñu war a takkee. Waaw, dafa am nu ñu war a takkee. Am na ñoo xam ne bu ñuy takk toujours mën nañ leen a tëj. Bu ñuy takk toujours mën na leen a tëj, waaye bu fekkee ne Yàlla dogal na yaa ngi naan di sangu, boo génnul yenn génn yi jërul ngay takk. Ndax am na ñoo xam ne mën nañu am rawaan boo xam ne boo takkee lu bari rek mën la tëj. Bu ko defee booy tukki nag moom, lépp loo am ci gàllaaj mën nga ko takk. Boo demee ba toog sa kër di takk lu yem. Waaw, même lu mu ci mën a doon dafa am aw yoon. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ñuy jëflante moom, dana la wax ni nga war a takkee ak ni nga war a sangoo ak ni nga war a jëfandikoo gàllaaj, incha allah lépp dana la ko leeral.
Macha Allah. Sëñ Fallou, mel ni da nga indi benn ndomb goo xam ni dafa mel ni yaa ngi koy soog a indi ci jamono. Ndomb gi bokk na ci lii la gën a tëjuloo ci lu bare bare nga war koo doxal. Mu nekk ndomb joo xamante ni boo ko xoolee nii day toll yenn dimension yu rëy rëy, waaye am lu nga xam ne làmboo na ko. Bëgg nañu xam njariñam ci lan lay dox.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndomba gi ndomba gu am solo la goo xam ne ci mag laa ko jëlee, ndax man sama gëstu yépp bagage yi mag la soxla. Ndomba gu am solo la goo xam ne raw sag maas la tudd. Ndomba gi raw sag maas, boo ko takkee da nga tëj ci wàllu cat, wàllu rab, wàllu liggéey, te wërsëg dana la dikkal côté bu ne ba nga yéemu goo xam ne da lay jaaxal. Ndax lépp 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 loo xam ne daf lay war a gàllankoor rek andi nañ ko ci ndomba gi. Waaw, ndomba gu am solo la goo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ko, da nga xam ne yemul ak ba nga ko amagul.
Waaw, li ma la bëgg a laaj foofu, ndax tey su ma ñëwoon rek fekk ko nii tey mu tege, ma jël daal jëfandikoo, maanaam takk ko, est-ce que dina ma jariñ, wala dafa nekk ab code nga koy liggéey ku ci nekk, wala da ngay ñëw rek ñu jël sa tur, jël say filière, maanaam li méngoo ak yow ngir defaral la ko?
Mu tax man lépp lu may liggéey, amul lenn lu may liggéey di ko teg. Waaw, lépp lu may liggéey dama koy liggéey ci commande. Ba ci jaaro bu ma koy liggéey, du ma liggéey ay jaaro moom di teg. Waaw, képp koo xam ne dama lay liggéeyal jaaro, dama lay commandel, ndax misiri loxo yi tolloowuñ, Bu fekkee ne wàllu ndombalaat misiri ndigg yi tollowul. Te man ndomba dama am sama uude yoo xam ne ñoo may ëwal. Waaw, ndax samay ndomba dafa am ay sart yoo xam ne boo koy aw ci ngay jaar. Waaw, waaye ndomba yu efficace la yoo xam ne ku ko takk rek bu soobee Yàlla da nga sant Yàlla bu baax a baax, incha allah, incha allah.
Mbokku téléspectateurs yi, seen jotaay kàggu mag ñi, Sëriñ Fallou Kéemaan di leen ko wax itam mu xaw a gëj a génn lool ci jotaay yi, maanaam li ko waral wax na leen ko itam, li ko waral lépp. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 532 01 64. Sëñ Fallou Kéemaan, mel ni damay ñëw tuuti rek, daanaka tey dama ci baraxlu ko tuuti rek, muy actualité bi nga xam ni Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko tamit amaat beneen procès bi koy xaar itam digganteem ak Adji Sarr, mu nekk loo xamante ni itam mbir yi daa mel ni bu ñuy gën a dox ci jamono, mbir yi di mel luy xaw a gën a metti ci moom. Noo gisee taxawaayam jamono gi? Ndax yaakaar naa ni li mu jot a dékku doy na sëkk ci wàllu jaabante dem ak ñëwaat. Noo jàngate li ni mel?
Waaw, moom daal nit la koo xam ne am na lu Yàlla def ci moom. Waaw, nit la koo xam ne Yàlla am na lu mu def ci moom. Bu ko defee ku mat a moytulaat. Waaw, ndax képp koo xam ne moytuwoo ko, li ma ci daan wax rek, Yàlla mën naa dogal mu tiim sa bàmmeel. Ndax nit am na loo xam ne mën na bañ a doon gàllaaj, waaye dafa am nit ñoo xam ne dañoo am bopp. Waaw, moom nag ci nit ñooñu la bokk. Te bari na ñu ko bëgg ñoo xam ne ñi ngi koy defal ñaan ñoo xam ne xamu leen sax. Loolu it nit ku am sens day am lu mel noonu. Nit bu amee sens dëgg dëgg dëgg, am na ñu koy bëgg, mën nañuy yëkkati seen xaalis di ñaan lu ngir mu am ndam. Loolu it bëri na ñu ko koy defal. Bu ko defee Mame Mbaye na gën a jógaat ci boppam bu baax, xam ne kim seqal du gone. Bu jógul ci boppam mën naa dem ba am problème boo xam ne mën na ko jaaxal lool, Mame Mbaye Niang ci boppam. Waaye bu jógee ci boppam rek Yàlla mën na ko defal tawféex, waaye bu jógul ci boppam dana doy waar lool de. Waaw.
Sëñ Fallou Kéemaan, mu mel ni ci bunt boobu tamit ci actualité mënul ñàkk mu wax ci. Ma daal di faral dégg souvent da ngay dox ci wàllum xëccoo, xëccoo moo xam place, xëccoo moo xam sax ba ci élection présidentielle. Waaye nag sëñ Fallou, dañu mel ni yow ñu ci bëri bari ñi lay songu yombul, maanaam boo déggee ñu lay songu yombul, maanaam sa liggéey moo yombul. Sëñ Fallou, lan mooy sa diggante? Xëy na dama naan client yi amaana sax am nga yéen di leen liggéeyal, waaye dañu ne sa dafa mel ni say mbir yombul.
Xam nga mbir bu fekkee ne daa nekk lu wér, nga gëstu ko, ñàkk ci sa alal du mën a yomb. Ndax man lépp loo xam ne maa ngi koy liggéeyal nit, damay leer na day am résultat. Waaw, képp koo xam ne dangaa bëgg a falu, boo ma wooyee dinaa la defal falu goo xam ne ci ayatul kursi la koy liggéeyal. Secret boobu maa ngi ko jàngee woon Tumbuktu Mali. Yaa ngi koy sangoo 12 fan ci kaw étage. Gaa yi xëccoo réew mi nii, ku ko ci sangoo réew mi ci sa loxo lay tege, insha allahu rabbi. Ndax loolu moom lu wér la loo xam ne yàgg naa ko liggéeyal nit. Nit lum suusee suusee boo ko sangee day yëkkatiku.
Mais sëñ Fallou, moment bi am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci langue bi, nekk samp seen ndënd ci élection yi, waaye itam yow wàll bi nga toogee am na ñoo nga xam ne am na ñoo xam ñoo yor seen baatin ci suuf. Mais ndax loolu dina yomb xëccoo boobu? Waaye nag mbir mi dañu naan parfois de mën naa doon par catégorie escalier, maanaam tey boo ñëwee ci escalier boo tegaatee tànk da ngay yéeg ci kaw. Nit ku nekk wàllu xëccoo la, ku ci nekk tamit am ko nga xamante moo la téyel sa baatin. Ndax dina yomb tam waxtu bi comme ni nga ko waxee ni mu yomb nii, maanaam ci ñi koy dégg?
Am na ñu bari ñoo xam ne mën nañ dem ba am ci avancement, waaye man xam naa ci ñu bari ñoo xam ne président moom duñ ko nekkagul. Loolu nag du ma koy mën a wax, man moom la ma daan wax rek, samay wax moom du ma koy sànni. Waaye képp koo xam ne Yàlla ommat na la ba indi la ci man, bu ñuy jëflante lépp loo war a xam ci sa bopp danga ko xam. Waaye man du ma toog ci télé di wax ci nit ak di ko leeral ay mbiram. Nit bala maa wax ci moom wala ma koy leeral ay mbiram, day toog ma toog, nga xam ne maag moom ak Yàlla rek lay doon. Bu ko defee dinaa ko leeral loo xam ne moom insha allahu dana ca gis boppam.
Mu ñëw ci benn mbir nag, dama la ko yàkkamte woon laaj, ndax ñu bari damay doon gis ci mag ñi Daanaka daa nga ko gis ci ay cosaan, da nga gis koo xamante ne daana sax damm am fracture, daanaka doo ñëw, da ngay toog fa nga toog, mu yor bantam di ci def ay mbiram, ngay toog di yëg ni kii kat moom may mocc. Nga ne loolu ci cosaan ba léegi sax firndeel nga ma ni, wala sax amaana am na ñi nga xamante ni yaa ngi leen koy defal moment bi. Ñu bari jàpp ni loolu ci jamono xëy na daanañ ko gis ca mag ña, waaye yow sa kàddu yëpp dañ la gis ni xam-xamu mag ñi ngay wax, te it yow da nga ne da nga jàll ci wàllu woowu. Sëñ Fallou, ndax loolu mu ngi wér ba léegi ci jamono?
Waaw, maanaam ndox moom fa mu daan taa, boo fa demee fekk fa tepp tepp, maanaam lépp loo xam ne day metti doomu aadama, moo xam ci wàllu yaramam la, moo xam ci wàllu bëñam la, moo xam ci wàllu boppam la, fu mu mën a nekk ci àdduna, bu nu wooyee danañ ko mocc ba mu sedd guyu, incha allah. Loolu moom jooni jooni la, ba ci tubaab yi sax dañ may woo fii ne ma leen moccal, yàlla xam na ko.
Te doo leen gisante, loolu la ñuy wax mocc à distance.
Yàlla xam na ne fan yi jàll rek warta mat 10 fan, benn tubaab woo na ma ma koy moccal, te ba ma ko moccalee tey jii rek woowaat na ma ne ma sant na yàlla bu baax, incha allahu rabbi, waaw.
Sëñ Fallou, mel ni waxtu bi li ñu desee bëriwul, waaye tamit du ñàkk ñu waxtaan ci wàllum këyit. Këyit tamit nekk na loo xamante ni ñu ci bare bari, amaana sax du ma wax réew biir réew, waaye biti réew laay wax, ñu ci bari bari ba ñu demee yàgg na am problème mu jafe-jafe wàllum këyit. Buñ ko yaakaar rek yaakaar daal di tas te xamuñu lu mu doon, te amaana sëñ Fallou yéene nañu war a bëgg dellu si waat xool seen njaboot. Looy wax ci li ni mel ci ñi nga xam dañu am jafe-jafe wàllum këyit?
Wàllu kayit moom wax dëgg yàlla, yàlla daf ñu cee may, ndax maa ngi ci xamante ñoo xam ne bi ñu xamantee ba ma leen defalee rek ci lañ am kayit. Xamante naag ñoo xam ne amoon nañ kayit waaye amuñu woon xaalis. Am na ci koo xam ne bi ma ko waxee ne ko ñëwal, bi mu ñëwee bi ma ko waajalee ba mu demee daa sant, te ba ma naan ko ñëwal booba sax yorul xaalis. Ndax man nit moom kenn ku ne sa tolluwaay laa lay liggéeyee, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo yor ay millions, am na ñoo xam ne yoruñu loolu. Bu ko defee nag dawal yërmande day am solo, moo tax kenn ku ne saa boo ma wooyee rek ci sa tolluwaay laay jëflanteeg yow, jàppale la ba nga àndam, incha allah.
Du ma tëj mukk te laajuma la maanaam jafe-jafe yaram yi, tudd nga ko léegi. Am na ñoo xamante dañuy dem ci l'hôpital, dañuy xool seen yaram, xool lépp, def maanaam analyse, xool lépp lu ñu war ci moom, waaye dañuy wax gisuñu dara ci ñoom. Te bu ñu xoolee ba ci xeet ci wàllum wolof bi, amaana ñu ne daanaka ay jafe-jafe la, ay def-def ne nañ ci ñoom. Sëñ Fallou Kéemaan, ñu bëri bëri dañuy wax ni daanaka liggéey ak bu mu mënta doon, moo xam wàllum njabar lu mu mënta doon, dañ koy toj. Ma ne loolu est-ce que du erreur? Yow mi nga xam ne defoo ko ko, keneen def ko ko, nga ne yow mën nga kaa toj te xamoo fan la mbir yi nekk. Yow ci boppam ne nga yow say mbir da ngay toj ba pare, waaye yow da ngay blindé waale. Tax gis nañ fi ay mband mband yoo xamante ni yaa ngi koy teg fi ngir askan wi nga xam ne yaa ngi leen ciy dimbali. Loolu tamit ci wàllu toj liggéey bi laa njëkkee balaa ñu ñëw ci kaaraange gi. Ndax def maanaam nit ko xamante ne keneen da def, maanaam beneen loxo ko def ci boppam, yow nga ñëw mu ne da nga koy toj, est-ce que loolu dina yomb?
Loolu kay li ñu yomb la, toj liggéey moom yàlla daa dogal moom ñu am ci yoo xam ne sax dañ ko xaw a ragal. Daanaka budul ko sonn dëgg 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 duñ la ko nangoo liggéeyal, ndax man maa ngi am xeeti toj liggéey yoo xam ne saa bu la nit liggéeyee boo ko sangoo day këpp ci kawam, faaw mu am gàllankoor, mën na am tànk buy metti wala loxo buy metti, waaye dana am gàllankoor ba nga teg ci sa bët moom, te bu të bàyyi mën naa faatu. Waaw, man li may liggéey ci wàllu toj liggéey moom dama ko ragal sax. Léeg-léeg sax ma liggéeyal nit luy toj liggéey, mu bett nit ci barabam mu fay def lu koy lor. Loolu def naa ko ba tàyyi, du benn du ñaar. Ndax man li ma lay jox boo ko xasee ba sangoo moom lépp lu nekk ci yow day dañ, te képp ku la defat dara dana këpp ci kawam ba nga gis ko. Loolu moom amul benn wéranti. Waaw, loolu moom bilend la moom. Képp koo xam ne def na la dara, day mel ne ab teng si boo jël di ko dóor ci miir rek. Teng si moom boo ko jëlee dóor ko ci miir, ci sa kaw rek la jëmaat. Waaw, côté boobu moom incha allah sant nañ ci yàlla bu baax. Waaw.
Sëñ Fall nag du ma tëj ba léegi nag, xam naa ne benn si simi sax boo ma ko may, yaakaar naa mënoo ci liggéey lu doy muy wàllum néew kàttan bi nga xam ne dafa lëmbe jamono, bu ñu gën a dem muy gën di bari. Nee nga yow sax loolu daanaka moom doo ci faral di wax, ku wedd rek na ñëw daanaka jël ci li nga xamante résultat bi may joxe moom doolu moom dootoo ci sori. Ba léegi nam bëgg a wax ni tamit xam nañu commande parfois day manqué, ñu bëggoon xam tamit askan wi ba léegi ndax yow tam maanaam quantité bi maanaam des na ci kër gi.
Waaw, néew kàttan moom daanaka bi bu set ñu woo ma ci, waaye yi koy waral it toujours ma wax ne daa bëri. Képp koo xam ne néew nga kàttan wala sa awra di gàtt, bu soobee Yàlla boo ñu wooyee dana la jox loo xam ne boo ko ci diwee awra bi dana gudd. Bu fekkee ne da ngaa néew kàttan, boo naanee garab yi bu soobee Yàlla dootoo néew kàttan. Bu fekkee ne da nga daan sëy benn yoon, da nga mën a sëy ñaari yoon, te sëy boo sëy day yàgg. Waaw, néew kàttan nag moom yi koy waral dafa bëri, maanaam képp koo xam ne dal na la, boo nu wooyee faaw ñu consulter la, xool ko, ndax hémorroïde mën na ko waral, rab mën na ko waral, siti mën na ko waral, def defit mën na ko waral. Waaye lépp loo xam ne waral na ko, buñ ko xoolee rek dañuy xam ne lii moo ko waral, ñu faj ko mu dañ insha allahu rabbi. Waaw.
Sëñ Fallou Kéemaan, mu mel ni waxtu bee ñu dab sa, yaakaar naa ne ni ñu ko waxee yaa ngi soog a ñëw itam jógewaat ci tukki, comme ni ñu ko waxee sa toog bariwul. Looy tàggu mbokku téléspectateurs yi?
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan, tabarkàlla, ñi di ko santaat borom xam-xam. Yaakaar naa itam ñi ko xam wala ñuy jëflanteeg moom itam xam nañ ko ci dal, ci taalibe bi nga xam ne mu ngi ci moom, waaye tamit ci dimbalanteeg askan wi nga xamante ni saa su ne itam ni ma ko waxee, lépp lu mu mën moom su la nee mënuma ko moom bay boo nga xool leneen, waaye itam moom itamit dama ne loolu ci borom xam-xam la bokk. Kon dañ koy santaat bu baax a baax a baax ci disponibilité bi mu ñu may itam di soog a jóge itam ci tukki. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 532 01 64. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doo lee guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke, mu yàgg fi lool ti ànd ak wér lool, di jëflante ak askan wi, su borom di ko ci defal ndam itam ci seen jotaayu kàggu mag bi nga xam ne saa su ne itam dañ koy jëflante ak moom. Fa dëgg Yàlla muy dimbalante ak ñun ci wàllum xam-xam. Kon nag sëñ Fallou ñoo ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon, ngeen ko doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doo leen ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.